Bi jéem leen a jaay loo xamante ne nii amul. Parce que dama seetaan ministre de l'Intérieur, bi ñu ko laajee ci question xale bi ñu def bouclier, mu wax ko sous forme de question ne ku leen wax ne c'était pas pour protéger ko, ñi doon def bouclier. Je pense que image yi mën na leeral ndax dañ ko doon protéger wala protéger wuñu ko. Léegi nag ñaar moo mën a nekk. Ñii ñu gis, bu fekkente ne dañ nañu ay force de l'ordre yu civilu la, kon nañ wax ña ñooy tirer, parce que ñi ñu gis ñoom ñooy tirer. Bu fekkente ne dañ ne ay nervi la wala ay étranger la wala ay samba boy la ak nu ñu ko mën di waxee, nan leen wax la moo tax kon ñi raaxaloog police bi te kenn du leen def dara. Kon bu ñu bëggee wër ñi nga xam ne ñoo dugg ci suñum réew di rey wala di tirer ci askan wi wala di xoqatal askan wi, ñoom xam nañ leen la moo tax jàppuñu leen. Wa ilaa ñu ne xëy na non, dañoo civilu. Moo tax boo leen seetaanee, bu ñu demee ci médias yi di wax, dañuy am problème bu ñu leen poser question, ndax ñemewuñoo assumer ne ay policiers yu civil lañu, civilu lañu, parce que gis nañ leen ni ñuy doxale loo xam ne xamee wuñ ko woon ci takk der en tout cas. Waaye ñemewuñoo assumer aussi ne ay milice lañu wala ay nervi lañu, parce que dañ leen a gis ñi opérer aux côtés des forces de l'ordre. Mbokk yi, loolu moo doy waar te ñu ngi ciy alerté depuis 2021. Mars 2021 lañ ciy alerté ba léegi. Ñu ciy lancer un appel à son excellence le président Macky Sall, mu jël ay responsabilités am, dakkal mbirum milice yi ak mbirum nervi yi, ndax li mu mën a jur ci réew mi, xëy na guerre civile ci gën a ndaw, te ñaanuñu ko, parce que suñu réew mi nag moom kese la ñu am, moom rek la ñu fonk. Munoo jàkkaarloog ay xale yoo xam ne xeer lañ yore wala loxoy kese, yoruñu dara, ay nit yor ay ngàndaay jàkkaarloo di tiire. Samedi dañu dem xooli xale yi nga xam ne dañoo blessé ci ay structure de la place, mais li ma yéem mooy bi ñu duggee, ñi ma gis ñépp par balle la, par balle, clavicule, fu ne foo xalaat. Te loola ñuy def taxul ñooñu deltu ginnaaw wala yox yoxi benn yoon ci gëm gi ñu gëm seen réew, ndax bi ñu duggee di leen masaw, bàyyi ñu wuñu sax ñu wax lin lañ ñu tontu: ana président Ousmane Sonko, mbaa mi ngi ci jàmm, ñoo ngi wér, ñoo ngi njëkk, ñoo ngi dikkaat. Te noonu la ko jeunes yi nekk ci prison yi di waxee tamit, ndax ñoo nekkoon garde à vue ensemble. Chaque fois loolu la ñuy wax: bu leen ñu calculer, lijjanti leen président Ousmane Sonko na nekk ci jàmm, parce que projet bi dara duñu ko yàqal. Kon nañ xam ne xoqatal du jàll, rey du jàll, amut leneen lu ñu mën a def ba nit ñi deltu ginnaaw. Encore une fois, li ñu mën a def mooy delloo ci seen xel, parce que su doon politique, homme politique yi rek la ñu lijjanti ko ak ñoom. Mais li métti mooy bu fekkente ne ñoom dañoo nar a nekk di tax ba askan wi dootuñu am benn kóolute ci suñu force de l'ordre yi. Te loolu dafa dangereux, parce que force de l'ordre dañu mës a nekk des on a eu toujours eu une police républicaine, une gendarmerie républicaine, weg leen, ànd ak ñoom. Mais bu ñu leen di defloo yoo xamante ne day tax askan wi dootuñu leen wekk, li muy jur mooy askan woo xam ne day dem ba ku nekk ne day gérer boppam kaaraangeem, te loolu moo tas réew yu bëri. Moo tax ñuy wax encore une fois nañu delloo ci seen xel te régler. Te dama jàpp ne sax force de l'ordre yi ñoo war a jël seen responsabilité, bouter tous ces nervis là hors d'état de nuire, parce que munoo yow nga jaar fi nga war a jaar yépp, ñu former la pour servir, pour faire régner l'ordre, pour protéger ñoo xam ne formé wuñ leen, for leen ci mbedd mi, indi ñuy raaxaloo ak yow, di liggéey ak yow, di saltel sa liggéey. Pour man, force de l'ordre yi ñoo war a njëkk a lijjanti loolu, ñoo war a bañ que ni keneen dootu leen rax. Loolu mooy dëgg. Moo tax nag enquête mënul ñàkk, donte xaare wuñ ko ci nguur gi, parce que diggoon nañu enquête mars 2021, fourage daal di ko dem ba léegi gisu leen lu niroog enquête. Booba lañ doon wax force occulte. Man nag dama jaaxle bu fekkente ne mars 2021 ministre de l'Intérieur dafa génn ne ay force de occulte ñoom ñoo fi dugg, ñoom ñoo ñu rax, ñoom ñoo indi situation bi. Avril 2021 ñu seetaan force de l'ordre yi, armée ci boppam, ñu wax ne Sénégal amul force occulte, le Sénégal est sous contrôle. Ñëpp ko seetaan ndoo, parce que RTS lañ ko wax 4 avril. Booba rek moom waroon na démissionner.
Ñu walbatikuwaat, waxuma nag li procureur yi ñu fi jaar, ay force spéciale, ay commando spécial ak yu kenn xamul. Barki démb mu ñëwaat, osé waat waxaat force occulte. May wax ne beneen motif de démission. Pourquoi? Su fekkente ne 2021 da nga ne ay force occulte dañ fi dugg, jëloo matuwaay yi tax force occulte bañ fi duggaat, te nga yore kaaraange réew mi, 2023, 2 ans après, force occulte yi duggaat def lu gën a ñaaw. Ah, da ngaa war a démissionner parce que c'est un aveu d'échec, c'est ça la vérité. Noonu le ministre de la justice war a démissionner, parce que luy ji njaag mooy njaag. Li xew ci réew mi yépp, justice bee ko waral, c'est ça la vérité. Parce que réew mu amul justice, réew mu amul yoon du am jàmm. La justice est rendue au nom du peuple la ñu wax. Askan wi dem nañ ba wóolootuñu justice bi. Jàpp nañ ne la stratégie de la terreur mooy dox. Ku wax ñu jàpp tëj, ku wax ñu convoqué, ku wax ñu xoqatal, ak foo mën di bokk ak loo, même boo bokkul ci parti politique, na nga wax loo xam ne arrangé wul gouvernement bi, ña ngay kës di wër. Tey liste bi mënatuñu koo compter, ñi ñu xam rek mënatuñu leen compter. Waxuma laa nag plus de 700 personnes ñoo xam ne ñu ngi ci prison yi. Prison yi dem na ba fees, mënatuñoo contenir nit ñi. Cave yi dañoo fees, ñay fay liggéey ak garde pénitentiaire yi mënatuñu tenir, dañu sonn. C'est ça la vérité. Nañu bàyyi doomu jàmbur ñi dem jàngi, ñi dem liggéeyi. Loolu la ñuy wax, mooy nañu libérer tous les détenus politiques, c'est ça la vérité. Waaye nañu bàyyi ciblé bi ñuy ciblé toutes les voix discordantes, te amatuñ ci benn kersa, te buñ lay jël si dañuy mel ni ku lay toroxal. Soo xoolee naka la ñu jëlee ji ku mel ni Cheikh Bara Ndiaye, c'est-à-dire que sa famille sax dañ koy boole ci torture bi. C'est extrêmement grave ce qui se passe dans ce pays. Ñeneen ñu mel ni ñun, sa biir bureau lañ lay fekk, juste pour humilier. On les a confié les pouvoirs, tous les pouvoirs, pour ñu soppi suñu nekkin, pour ñu aar ñu. Ñoom ñu jël ko di ko xeexee pour toroxal ñu. C'est ça la vérité. Te loolu dafa war a dakk, parce que bu ñu juumee ba yaakaar ne benn yoon lu toll ni tarfatal ay ni mën nañ ñu ko xoqatal, mooy ñoom dañoo juum ci dëkk, juum ci époque. Wallahi al azim, dañ ko yàgg a wax te dañ ko gëm. Donte dañuy rey, du ñu jóg ci xeex bi ñu nekk. Loolu ñoom booy boo ñu comprendre ko booyee boobu, parce que ñun xeexaluñu suñu bopp. Ñoo ngi sant Yàlla, alhamdulilah. Kii dafa bàyyi njaboot ak i sët, kii bàyyi njaboot ak i sët, ñu bàyyi ñu ñëpp suñu ay njaboot ak génération yi war a ñëw. Ban Sénégal lañ fa war a fekk? Looloo ñu tax di xeex. Sénégal dafa war a bokk ci réew yi ñu gën a ràññee ci àdduna bi, ci lu baax, ci lu rafet, ci lu yiw. Te loolu foog mu am génération bu sacrifié wu xeex ko. Te génération boobu mooy génération wu tey bi. Te génération boobu du génération bu nekk ci parti politique kese de. Génération boobu état d'esprit la. Ñoo nekk ci administration bi di bañ, nekk ci armée bi di bañ, ci force de l'ordre yi di bañ, nekk dans tous les segments de l'État di bañ. Lan ngay gis? Duñ leen mës a dàq wala affecté pour faute de compétence wala délit. Déedéet, c'est parce que d'accord. Notre secrétaire national chargé des Sénégalais de l'extérieur nekk un vaillant diplomate, di def liggéey bu mucc ayib. Il a toujours servi l'État parce que Pastef la bokk. Aïssata Tall Sall rappelé na ko ak ñeneen, du moom kese. Ku ñu soupçonné que ni yow, waxuma la Pastef nga bokk, mais xamante nga ku nekk Pastef sax, même ci justice bi sax, yóbbu nañ la Fongolimbi, Matam wala. Mais réew nan lay doxee noonu? Qu'est-ce qui va se passer? Tous les bons vont être écartés et les médiocres vont s'approprier des pouvoirs, vont s'accaparer des pouvoirs. Qu'est-ce qui va se passer? Mais c'est la catastrophe. Looloo indi réew mi guuta gi mu nekk yépp. Ku ñu mënul jàpp def loola li ñu bëgg a def, mii ci justice, mii ci défense ak lu mu mën di doon, soo résister ne man d'accord ma ci lii sax, sa sanction mi ngi ñëw. Mbokk yi, loolu mënul wéy ci réew mi ala kulli xaal. Donte dañuy rey ba ñu jeex, mais dañuy taxaw xeex, résister ni ñu ko constitution bi maye. Parce que nag lépp lu mu leen jaral ngir pérenniser seen pouvoir bii nga xam ne day yàq Sénégal, day delloo Sénégal ginnaaw.
Bu leen ko jaralee benn, ñun dinañu ko jaral 100 pour ñu xeex ngir jël Sénégal, delloo ko Sénégalais yi, li ñëpp bokk, ñëpp jot ci. Loolu ñoom foog mu leer ci seen bopp. Du benn action bu ñu mën a intenter, donte dañuy faat suñu bakkan, buy tax ñu deltu ginnaaw. Sénégalais yiy jóg di xeex, xamuñu ñu, gisuñu ñu, peut-être ci télé bi la ñuy gis, mais dañu jàpp ne dañoo décider, cette jeunesse là a décidé ne du ma jëlati gaal yi, déedéet, damay soppi sama réew, toog sama réew, tedd ci sama réew. Ki nga xam ne dafa dëkk ci banlieue bi wala ci région yi, ndékki da koy kolo kolo, day gobar jaasi, bu añee da ciy reer, wala añ bi bu matul sax reer, ku nekk débrouillé wu. Guddi gi am nag quartier yoo xam ne nit ñi par shift la ñuy nelaw, ñii dañuy nelaw bàyyi ñii nelaw ndax dafa xat, xam nit ñi sonn. Mais ñooñu dund gu deegan la ñuy dund. Nga yaakaar ne bu ñu gisee benn projet boo xam ne créé na espoir, war a mën a soppi seen réew, du leen jaral ñu dee benn yoon pour projet boobu baax? Nañ delloo ci seen xel te xam ni 12 ans de terreur, 12 ans d'échec, 12 ans de gabegie dafa doy sëkk. Nañu lem seen ay bagages, organiser ñu ay élections yu leer, Sénégalais yi tànnal seen bopp, parce que du ñoom ñoo war a tànn. Comme ni ma ko waxee ci seen ay wax, ñoom mën nga cee yendu di génne ay incohérence, te loolu comme sénégalais yëpp xam nañ ko, léegi ña ca bitim réew sax xam nañ ko, jarul ñu ci attardé wu. Mais li gën a yéeme mooy manque d'humanisme bi am léegi, ñàkk yërmande bi am ci ñi ñuy jiite ci segment yépp, moo xam pouvoir judiciaire bi la, moo xam défense, ministre de l'intérieur la ak ñi mu àndal, ainsi de suite. Parce que da ngay gis yenn pratique ak yenn torture yoo xamante ne nii ñu ngi xalaat suñu frère Abdoulaye Touré, ndax bakkanam mënoon na ci des, waaye des étudiants yu ñu jàpp, ñu ngi ñu koy signaler, xeetu torture bu ngeen xalaat ñu ngi leen koy def. Nañu arrêté loolu. Policier bu tiim nit di ko torturer wala di ko dóor, xëy na ëllëg sa mago koy may soxna, ndax Dakar dëkk dox dajale. Nañu xam ne ñoom nit ñee leen di romb ci tali bi di leen yóbbaale, parce que dañuy jàpp ne ils sont là pour nous. Mais dafa nar a jur loo xam ne dañuy xoolante bëtu een. Sénégal léegi da ngay gis ne nit day yéene nit mu dee, tellement que dañoo yegg. Loolu rek mooy bilan Macky Sall. Daf ñu indi ci niveau boo xam ne nit day dee sax am ñu ci kontaan, te nit même bu dee moo gën a yées ci àdduna bi, bu deewee sax war nga am tuuti compassion, waroo ci kontaan. Mais malheureusement niveau d'animosité boobu loolu la ñu indi, te mën na ñàkk. Nañ delloo ci seen xel te xam ni joxuñu leen pouvoir, doole, kaaraange ak alal pour ñu walbatiku di ci tëcc, di ci dóor seen askan. Koo ci dóor mu faju, boo moytuwul yaa koy jëndal garab, wala sa mag a koy jëndal garab, wala sa beneen bopp, parce que fii ñunu neen la. Buñ fay naree yegg nag ba nga xam ne tey policier pour mu ñibbi koñam day obligé summeeku sol yëre normal, ça veut dire que l'heure est grave, juste parce que tiit na. Man gëm naa ne ñu bëri ñi nekk fii nii, waxuma ñëpp de, mais am na ñoo xam ne xëy na ñu ngi leen di def loolu ñu bëggul def, waaye bonte buñ lay def loolu bëggul def, koo ku jàpp nit di ko torturer wala di ko tulli wala di jël fetal di ko dóor, yaa ko tey. Bu ñu la ko def loowul toon, yaa ko tey, sa xol moo soxor, nga bon, fas yéenaa gaañ nit. Loolu duñ ci excuser benn benn force de l'ordre, parce que jàpp nit dem dugal ci oto yóbbu police, dóor xaju ci, mbéj xaju ci, leneen xaju ci. Waxuma laa nag nga tiim nit, quatre personnes tiim ko, mel ni ñoo xamante ne nii dañ ne kii tey dañ koy lekk. Vidéo yi ñoo koy wane, amul dara lu ñuy inventé, te ñoom war nañu rus loolu. Soxlawul tëj internet, soxlawul tëji télé. Y a 17 millions de Sénégalais, y a 17 millions de télé, c'est ça la vérité. Vidéo yi ngeen gis ni yépp, ay Sénégalais yi taxaw seeni balcon di ko filmer parce qu'ils sont contre ces pratiques là qui datent de l'époque je ne sais quand. Mbokk yi, dañuy woowaat encore une fois président Macky Sall mu bañ a déglu ñi koy wër di ko gëmloo ne terreur ak tëcc ak nangam nangam moom moo mën a tax Sénégalais yi deltu ginnaaw ci lii. Moom jeexal na, dafa war a dem demin wu rafet, donte ñaaw na ba noppi comme ni ñu koy waxee, waaye as tuut li ko ci dese, na libérer les otages politiques, na libérer les otages politiques, Na désarmer tous ces nervis là, ñu jàpp leen, éliminer leen ci maanaam hors d'état de nuire, yóbbu leen ci moo xam dañ leen di tëj prison, moo xam nan la ñuy def, parce que il faut ñu ubbi ay enquête. Donte yàgg nañ annoncé ay enquête, mais il faut ñoom ñu ubbi ay enquête, parce que ñii dee nii seen dee du niil. Bu ñu ko deful tamit, dès mars 2021 nous allons, 2024 nous allons le faire, incha Allah, parce que il faut ñu rendre leen justice, parce que c'est des martyrs, ils se sont battus pour leur pays, pour leur patrie. Lan la leen fayee? Dóor bal mu daanu wala torturer ba nga faatu, et cetera. Donc foofu moom na ko def. Bu ngeen seetloo nag, ba ma commencé wax ba léegi, ñëwaguma ci ki nga xamante ne nii daanaka lépp luy violence ci Sénégal rek bu ñu teg nit rek, boo ko boole woon yépp, moom lañ ko teg, benn nit mii, le président Ousmane Sonko. Ñu bëri dañuy interpeller, di ñu laaj anamu, mu ngi ci jàmm, et cetera, lu tax du ngeen wax, lu tax nangam. Nekkul ci jàmm parce que prison la nekk. Lan ngeen bëgg ñu wax?